Bu affaire bi tuuti, ah, parce que ñoo gis nga Ousmane Sonko jaar Kaffrine librement, paisiblement, daagu wax lu ko neex ba pare ñu génn Kaffrine ñibbi. Non, c'est une défaite, ça sera une défaite boo xam ne nii kenn dootu ko mën a nekk si kaw suuf. Il va falloir que ñu mobiliser wu, ñu mobiliser wu. Man quitte à ce que kilifa yi nekk ñu dégg, dañuy joxe ay car ci commune yi, envoyé ko ci commune yi, les jeunes dem buntu permanence. Bu wàccee foofu, ñu xam ne xoolal Kaffrine titre foncier Macky Sall la.
Oui, Dramé, c'est bien. Loolu noonu tamit c'est une belle initiative, idée bu baax la. En tout cas na gars yi joxe ay car ci commune yi, gars yëpp ñëw, ñu def une forte mobilisation, won gars yi ne Kaffrine fii nii Macky Sall moom moo ko moom. Parce que comme ni nga wax rek, bu jaaree jàll moom ci jàmm moom day mel ni ñun suñu politique zéro la quoi. En tout cas ni muy def ci yeneen dëkk yi waru kaa mën a def fii nii Kaffrine, parce que li ñu Macky Sall defal, li ñu Abdoulaye Seydou Sow defal, jàpp naa ne benn opposant waru fay jaar di fi am lu mu bëgg. Waaw, Kaffrine nag ñun ñoo war a delloo njukkal le président Macky Sall, war a delloo le njukkal ministre Abdoulaye Seydou Sow. Kon nag suba jàmm war nañ ko cee mën a wone ne Kaffrine gëmuñ Ousmane Sonko, waaye Macky Sall la ñu gëm. Kon nag comme kilifa yi ñu ngi dégg, nañ joxe kaar ñu régler lépp tey ci guddi, suba gars yi ñëw ñu toog permanence.
Jaajëf sëñ Modou Ndiaye. Gis nga mbir mi bu am na loo xam ne bu taxawee dañuy fàtte lépp, fàtte ay parti nangam, non, ñu defar ngir sigil suñu leader. Parce que ñun ñëpp, quel que soit tiraillement yeeg nangam, benn kilifa la ñu am muy Abdoulaye Seydou Sow le ministre. Maintenant am na loo xam ne nag ñun ñoo ko mën a sigil. Bu paree nag booy kaas nga kaas après, mais xoolal bu sigil ko jotee nañu dankoo nekk benn sigil saawaay. Sonko bu fi jaar, barke Rasulullah, bu fi jaaree ba jàll amul fi benn plaignant. Non, si li muy ndamoo si lay bokk. Waaw, parce que borom laa ñu rëy la, si li muy ndamoo si lay bokk. Buñ ko may na xoolal na am un souvenir, un mauvais souvenir laata muy dem Rebeuss, laata mu fay dem, na xam ne Kaffrine moom buy même bu génnee d'ici 10 ans, bu génnee dootu fa jaaraat. Voilà, mën na sax bañ a doon ay guerre rek ay ñuy nangam, non, mais taxawaay gis nga am na taxawaay bu ñu taxawaayee, wallaay bu ñu ko defee xoolal nemm la ñuy def ba génn Kaffrine. Voilà, ñu ngi def un appel vraiment, ñun au niveau de quartier ñu ngi coordonné avec les jeunes pour ñu mën a am maximum de car pour mën a dem toog taxawaayu góor. Waaw, nga xam ne saa waa ji waxkat la, du am lu mu wax la.
Oui, salaamaaleykum waa cellule com Benno Bokk Yaakaar. Gis nga Dramé, maa ngi lay saluer bu baax, di leen nuyu, di nuyu ñëpp. Mais gis nga li ma bëgg a wax foofu moo di xoolal du yomb de, barki Sidina Mohamed laa lay waatal. Xoolal na wex xat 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 bi may ma tuuti après ma yegg.
Ali Macky, Ali Macky, yow xanaa la suivre actualité. Saa waay dafa mel ne mu ngi toll xaw ma kii du xaw moom sax daanaka moom ay mbiram intéressé wuñu, mais ñun li ñu intéressé moom mooy suñu Kaffrine gii nii. Comme li Dramé wax rek, gis na su fi jaaree ba jàll ci jàmm, billaay li muy ndamoo lay bokk. Parce que Kaffrine moom gars yi yëpp yàgg nañ kaa suuraale, ñëpp yàgg nañoo xam ne Kaffrine Macky Sall moom moo ko moom. Kon tey moom bu fi jaaree nekk opposant jaar fii nii am fi ndam, non, loolu suñu gàcce lay doon quoi, billaay walaay. Kon commune yëpp dañoo war a mobiliser wu suba incha allah, ñu tase fii Kaffrine, ñu tase permanence. Bu ñu amee benn forte mobilisation rek, ñoom bu ñu jaaree waxumal dara, mais dañuy tiit, parce que fii ñoom ànduñoo ak ñeneen, Kaffrine waay rek ñoom ñooy génn. Te Kaffrine waay bu ñu génnee fekk ñu fii nii, danañ xam ne ñun moom mooy loolu noonu. En tout cas daal moom na gars yi gaaw génn wax, ñëpp génn suba incha allah, à partir de 15 heures ñu toog permanence. Saa bu ñëwee ñu won ne leen carrément ne Macky Sall moom Kaffrine, Macky Sall Kaffrine waaye ñoom la ñu àndal, Abdoulaye Seydou Sow la ñu àndal, ba nga xam ne du fi am benn victoire fii nii Kaffrine. Kon mbir mi ñun moom pare nañ ci ñi ci kaw la ñuy xaar fi mu ne nii.
Affaire bi tuuti, ah, parce que ñoo gis nga Ousmane Sonko jaar Kaffrine librement, paisiblement, daagu wax lu ko neex ba pare ñu Génn Kaffrine ñibbi. Non, c'est une défaite, ça sera une défaite boo xam ne ni kenn dootu ko mën a nekk si kaw suuf. Il va falloir que ñu mobiliser wu, ñu mobiliser wu. Man à quitte à ce que kilifa yi nekk ñu dégg, dañuy joxe ay car ci commune yi, envoyé ko ci commune yi, les jeunes dem buntu permanence. Bu wàccee foofu, ñu xam ne xoolal, Kaffrine titre foncier Macky Sall la.
Oui, Dramé, c'est bien. Loolu noonu tamit c'est une belle initiative, idée bu baax la. En tout cas na gars yi joxe ay car ci commune yi, gars yëpp ñëw, ñu def une forte mobilisation, won gars yi ne Kaffrine fii nii Macky Sall moom moo ko moom. Parce que comme ni nga wax rek, bu jaaree jàll moom ci jàmm moom day mel ni ñun suñu politique zéro la quoi. En tout cas ni muy def ci yeneen dëkk yi waru kaa mën a def fii nii Kaffrine, parce que li ñu Macky Sall defal, li ñu Abdoulaye Seydou Sow defal, jàpp naa ne benn opposant waru fee jaar di fi am lu mu bëgg. Waaw, Kaffrine nag ñun ñoo war a delloo njukkal le président Macky Sall, war a delloo le njukkal ministre Abdoulaye Seydou Sow. Kon nag suba jàmm war nañ ko cee mën a wone, war ne Kaffrine gëmuñ Ousmane Sonko waaye Macky Sall la ñu gëm. Kon nag comme kilifa yi ñu ngi dégg, nañ joxe kaar ñu régler lépp tey ci guddi, suba gars yi ñëw ñu toog permanence.
Jaajëf sëñ Modou, sëñ Modou Ndiaye. Gis nga mbir mi bu am na loo xam ne bu taxawee dañuy fàtte lépp, fàtte ay parti nangam. Non, ñu defar ngir sigil suñu leader. Parce que ñun ñëpp, quel que soit tiraillement yeeg nangam, benn kilifa la ñu am muy Abdoulaye Seydou Sow le ministre. Maintenant am na loo xam ne nag ñun ñoo ko mën a sigil. Bu paree nag booy kaas nga kaas après, mais xoolal bu sigil ko jotee nañu dankoo nekk benn sigil saawaay. Sonko bu fi jaar, barke Rasulullah, bu fi jaaree ba jàll amul fi benn plaignant. Non, si li muy ndamoo si lay bokk. Waaw, parce que borom laa ñu rëy la, si li muy ndamoo si lay bokk. Buñ ko may na xoolal na am un souvenir, un mauvais souvenir laata muy dem Rebeuss, laata mu fay dem, na xam ne Kaffrine moom buy même bu génnee d'ici 10 ans, bu génnee dootu fa jaaraat. Voilà, mën na sax bañ a doon ay guerre rek ay ñu nangam. Non, mais taxawaay, gis nga am na taxawaay bu ñu taxawaayoo, wallaay bu ñu ko defee xoolal nemm la ñuy def ba génn Kaffrine. Voilà, ñu ngi def un appel vraiment ñun au niveau de quartier, ñu ngi coordonné avec les jeunes pour ñu mën a am maximum de car pour mën a dem toog taxawaayu góor. Waaw, nga xam ne saa waa ji waxkat la, du am lu mu wax lëg.
Oui, salaamaaleykum waa cellule com Benno Bokk Yaakaar. Gis nga Dramé, maa ngi lay saluer bu baax, di leen nuyu, di nuyu ñëpp. Mais gis nga li ma bëgg a wax foofu moo di xoolal du yomb de, barki Sidina Mohamed laa lay waatal. Xoolal na wex xat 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 bi may ma tuuti après ma yegg.
Ali Macky, Ali Macky, yow xanaa la suivre actualité. Saa waay dafa mel ni mu ngi toll xaw ma kii du xaw moom sax daanaka moom ay mbiram intéressé wuñu, mais ñun li ñu intéressé moom mooy suñu Kaffrine gii nii. Comme li Dramé wax rek, gis na su fi jaaree ba jàll ci jàmm, billaay li muy ndamoo lay bokk. Parce que Kaffrine moom gars yi yëpp yàgg nañ kaa suuraale, ñëpp yàgg nañoo xam ne Kaffrine Macky Sall moom moo ko moom. Kon tey moom bu fi jaaree nekk opposant jaar fii nii am fi ndam, non loolu suñu gàcce lay doon quoi, billaay walaay. Kon commune yëpp dañoo war a mobiliser wu suba incha allah, ñu tase fii Kaffrine, ñu tase permanence. Bu ñu amee benn forte mobilisation rek, ñoom bu ñu jaaree waxumal dara, mais dañuy tiit, parce que fii ñoom ànduñoo ak ñeneen, Kaffrine waay rek ñoom ñooy génn. Te Kaffrine waay bu ñu génnee fekk ñu fii nii, danañ xam ne ñun moom mooy loolu noonu. En tout cas daal moom na gars yi gaaw génn wax, ñëpp génn suba incha allah, à partir de 15 heures ñu toog permanence. Saa bu ñëwee ñu won ne leen carrément ne Macky Sall moom Kaffrine, Macky Sall Kaffrine waaye ñoom lañu àndal, Abdoulaye Seydou Sow lañu àndal, ba nga xam ne du fi am benn victoire fii nii Kaffrine. Kon mbir mi ñun moom pare nañ ci ñi ci kaw la ñuy xaar fi mu ne nii.